Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu Borom boole ñu jéggal. Ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, suñu Borom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér, ba màggale ay naalam ci lislaam te ñaan ko ak moom. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty, mi nga xam ne moo tooge jotaay bi, suñu Borom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér. Di leen ziare bu baax a baax. Xam ngeen ne ñu ngi ci wàccaayu màggal Darou Mouhty. Ñu ngi fii ci Darou Mouhty, ci kër Serigne Ngana Messere Muxtaar, ci këram gi nga xam ne moom la liggéey fii, waaye ngir yeesal ci ak taalibeem ci diggam ak borom Darou Mouhty. Waaye xam ngeen ne di fi amal bis bu màgg bi nga xam ne mooy 15 fan ci weeru Saabaan. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom kattanal ko, may ko fanu gudd lool, may ko ak wér, ba lépp loo xam ne am na yéene di ko defal lislaam, defal ko Seexul Xadim, defal ko Seex Ibrahima Fati borom Darou Mouhty, suñu Borom kattanal ko ci mbaaxam, ci kattanam, ba mu àggale ko fu kawe njottam. Xam ngeen ne jàmbaar ji ñuy fàttaliku di Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty, di kenn ci lislaam, waaye di kenn ci magi yoonu murit. Ni ko Imaamu Saafi waxe woon ne suñu Borom day am na ay jaamam yoo xam ne bi leen Yàlla wàccee ci àddina, dañu gis ne àddina dafa mel ni ki géej, te ku sàggan lab. Ñooñu nag ñu daal di xam ne kon àddina du leen nax mukk ba labal leen. Ñu daal di jëf nag, daal di def ahmaalu saalihaat, te mooy jëf yu baax yi nekk seen himma, jëf yu baax yi nekk seen yitte, ba nga xam ne ca la ñuy mën a jàlle te duñu am benn pakk. Loolu moo tax nag ñu daal di jëf ju baax yooyu, daal di koy def mu mel ni ki gaal gu leen di jéggee ci àddina ba duñu am benn gàllankoor. Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty ci la bokkoon. Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci Mbàkke, waaye bokk ci Kokki, di ñi nga xam ne ay askan yu baax lañ, ay askan yu tedd lañ, ay askan yu ñu naw lañ, yu ñu xam lañ ci ngor, ci diine, ci fulla, waaye ci nangoo jaamu Yàlla, ci jàpp seen ngor. Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty, xam ngeen ne way juróom bu góor mooy Serigne Momar Anta Saly Mbacké ibnu Mam Maaram Mbacké, ibnu Mam Balla ibnu Mam Maaram. Way juróom bu jigéen di Soxna Fati Isa Diop, bokk ca Kokki. Mi ngi gane àddina ci Poroxaan, 15 fan ci weeru Gammo. Xam ngeen ne ci dëkk bii di Poroxaan, moo tax boo demee ci Serigne Moussa Ka am na fu waxe ne 15 fan ci weeru Gammo di alxames, gaynde gi ñëw di yëmmu. Yoor yoor la juddu bis fa Poroxaan, yoor yoor di alxames la tabbi fil jinaan, yoor yooraat di bisu alxames ci la dal di wuy jiwaat boroomam subhanahu wa taala. Mu doon koo xam ne keroog ba muy feeñ ngir wane ak nekkam ak Cheikhul Khadim radiallahu anhu, wane ak dëgguum ci jàpp gu muy jàpp ci liggéeyal Cheikhul Khadim, fekk na Cheikhul Khadim di jàng waqafam bi nga xam ne moo nekk ci Alquran, suratu Qasas, comme ni Moussa alayhi salaam doon ñaane Yàlla mu defal ko ndimbal, te mooy mbokkam Haaruna, mu jàppale ko ci liggéey boobu. Moo tax Cheikhul Khadim radiallahu anhu, boo demee ci Serigne Moussa Ka, doon na wax ne Cheikh Bamba daal di dem fa néeg Maam Faati, jàngal ko fa sabxatu mun jiyaati, mooy ginnaaw bi nga xamante ne gane na àddina ba fekk Cheikhul Khadim doon jàng wa aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu mahi riddan yusaddiqni ca suratu Qasas. Kon loolu di wane ñoom ñaar seenu kenn, di wane ñoom ñaar seenu dëggu, waaye di wane ñoom ñaar seen relation boo xam ne alaqa boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala defal na leen ko, ñu ànd ko bi nga xamante.
Ne gane na àddina, Sayxul Xadim radiyallahu anhu jël juróom-ñaari aayaat ci Alquran yi nga xam ne képp koo xam ne suñ Borom dogal na ñu jàngal la ko, seytaane du man cew dara. Sëriñ bi radiyallahu anhu jàngal ko ko ci juróom-ñaari cëram, waaye wax nañ ne da ko continuer di ko ko defal ba ñuy dem Pataar. Ay yooyu mooy: qul lan yusibana wa in yamsaska Allahu bi durrin wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum wa ka ayyin min dabatin ma yaftahi llahu linnaasi wala in sa'altuhum man xalaqa samawati wal ardi. Suñu Borom subhanahu wa taala dogal mu defal ko ko, waaye sàmm ko, aar ko, waxtu wu nekk mu taxaw di ko sàmmal ay cëram, waaye di ko yar ngir liggéey bi nga xam ne nar na koo amal, mu am ci jàmbaar joo xam ne waxtu wuutoo rek mu mën a taxaw palaasam. Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti nekk ci loolu. Moo tax boo demee ci Sëriñ Moussa Ka mi ngi wax ne keroog la Bamba senge mboolem cër ya, mosula dox ci lu araam fa bariya. Kon nekk na koo xam ne waajal googu nga xam ne Sayxul Xadim radiyallahu anhu waajal na ko ko, noonu la continuer, mu boole leen nag ñu daal di ànd, nga xam ne mësuñoo tàqalikoo ci ak ndawam ba ni mu nekk ak magam. Boo demee ci mbindum Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax na ko fa, waaye boo demee ci Serigne Moussa Ka tamit radiyallahu anhu ma ngi ko fay wax, ma ngay wax ne ba muy xale la daal di ànd ak Bamba. Kon dafa yàgg ànd ak moom, ba muy ànd ak moom sax booba xoolu ci aw yoon, waaye nekkutoon koo xam ne danaan dafa am lu ma tënk ci ab tariixa ba tax muy ànd ak moom. Dafa teel a rek ànd ak moom ci ak yaram, ànd ak moom ci am njàngam, waaye ànd ak moom ci daal di léppam. Sëriñ bi radiyallahu anhu bi matee dal, Maam Mor Anta Sali daal di koy jël jox ko ku ñuy wax Sëriñ Ñang, moo rakkam Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ñoom ñaar ñu boole leen, mu def fam at rek ca la ko daal di wooluwaat. Ba mu ko wooloo ba mu ñëwee nag, daf ko jébbalaat Sayxul Xadim radiyallahu anhu. Sëriñ bee ko jàngal Alquran ba mu mokkal ko ci 15 at, mu daal di koy jàngal xam-xam. Moo tax boo demee Sëriñ Moussa Ka wax na ne Bamba ko jàngal Alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bamba ko yar, yar ko ci waxtu zixari, masula tàggoog moom li waxtil kibari, masula juuyoog ndigalal Seex Bamba, masula fanaan àll, masula fanaan fudul fa suuf fa der ba. Buy dem mu yor satala gaak deram ba ak téere ja ak daaja di saf laram ba. Masula fanaan àll, du génn daara ja, day rafle te yelwaani ba xëy am daraja. Ba mu fa nekkee ba sëriñ bi jàngal ko fànn yi nga xam ne aji jàng, aji sàkku xam-xam dañu ko yittewoo. Bi mu ko jàngee nag ba géeju, ci la ko sëriñ bi radiyallahu anhu dal di yabal ci sëriñam boo xam ne borom xam-xam la, muy Sëriñ Moor Birama Jaxate. Ba mu fa demee nag mu jàng fa Muxtasaru Seex Xalil. Waaye ci nga xam ne borom Daarul Muxti ku teel a géeju la. Gis nga ba muy dem Njaxate di fa jàngi, ma nga bind ay way yoo xam ne li ci nekk ci luxa, waaye li ci nekk ci bayaan, waaye li ci nekk ci ay maana, ay sew-sew, ay xikam. Loolu tax na Sëriñ Moor daal di xam ne nag taalibe bii mu am nag taalibe la boo xam ne bu mat ab taalibe la, ndax bokk na ca way yooyu nga xam ne Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru wax na ko, muy: ala sayqi hazal waxte saydi jiilihi salaamun faridun la yubaara bi mislihi. Mu ne man dey maa ngi nuyu sëriñ bi nga xam ne jamono ji ak maasam dafa mel ni ki daal mooy seen sang. Kooku daal maa ngi koy nuyu nuyoo boo xam ne pour nga gis nuyoo bi sax kemam dafay jafe, ndax dama koy taaral ba mu mel ne nuyoo boo xam ne salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ala sayqi Ibrahima misbahi alihi. Mu ne nuyoo boo xam ne dafay neex ba dàq misk wala anbar wala maa ul wird. Waaye maa ngi koy nuyu Cheikh Ibrahima Sëriñ Moor mi nga xam ne ci jamono bi dafa mel ne ki lamp ñoñam la. Xam ngeen ne borom xam-xam waxtu wu amee ci jamono, leer gi nekk ci moom, leeru xam gi ak xam-xam ni muy dàq ak réer, loolu moo tax ñu koy misaale ab lamp. Moo tax Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru daal di wax ne ki may wax nag soo ko xamul, nafal jaala xan haazil aradi jamiha kama tantafi bil badri sulmatu laylihi. Nee na ki may wax dafay dàq ak réer ci mboolem wàlli suuf yëpp. Ki may wax daal ni muy dàq ak réer dafa mel ne ki weeru 14 guddi waxtu génnee ci asamaan ni muy leere ba nga mën a jaar mën a daal di jàll. Mu ne ki may wax daal mooy sëriñ boo xam ne ku géeju la ci xam-xam. Sëriñ bi may wax ku ñu ormal la. Nee na ki may wax daal nit ñi dañuy jóge fenn fu nekk ci àddina di ko dikkal, te nit buy ñëw ci moom nekk ku réer.
Nekk ku gàtt xam-xam, bu fiy jóge dafay nekkaat géej, nekk borom xam-xam. Fa kam jaahilin qad saara faalan mubajjalan wa kam min qamilin faaqa fadlan bi fadli. Dal cay teg ne ko: ala ayyuhal maqsuuru min kulli mawtinin wa ya man yasiru alxumra bahran li zaydihi, ataaka xaribun min biladin baidatin fala taqfulna an sil qaribi li jahlihi wa kun li abban barran wa rahiman wa nasian fa abqaaka rabbul arsi aawiya jaslihi. Dal ne nag maa ngi ñaan ci sëriñ bii ma dikkal, Yàlla saxal ko fi, yàggal ko fi. Waaye nga gis Sëriñ Moor dafa teel a xam ne taalibe bii kat taalibe la boo xam ne dafa ñëw rek, waaye lim waroon a sàkku si lépp andaale na ko. Daf ko tontu ne ko: wallahi law kuntu sa latmin qududakumu ila mamatiya ma niltu bi maqsudi. Maa ngi giñ ci Yàlla ne sama loxo bi waxtu wu ma ko yëkkati woon jëme ko ci yow ba ba ngay faatu, ba ba may faatu, du ma am li ma bëgg. Mu doonoon koo xam ne moom Cheikh Ibrahima Faty borom Daarul Muxti, ginnaaw bi nag am at rek la fa def, sëriñ bi daal di koy wooluwaat, ndax daf ko doon tàggat ci mu doon koo xam ne borom xam-xam lay doon, daf ko doon tàggat mu doon koo xam ne ku wër lay doon. Ginnaaw bi mu dellusiwaatee nag, mu nekk ak sëriñ bi radiyallahu anhu, waaye mu doonoon ab tab, ku mën a dimbalee, koo xam ne daf daan dimbale ci xam-xam, koo xam ne daf daan dimbalee ci alalam, koo xam ne daf daan dimbalee ci xelam. Moo tax boo demee Cheikh Ibrahima Diop al-Masari dafa wax ne: man saara sayqi Ibrahima Fati yara min al makarimi ma la fil biladi yara. Cheikh Ibrahima Diop al-Masari nee na boo ñëwee, boo siyaare jee sama sëriñ bii nga xam ne moo Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, di nga gis ci moom loo xam ne mënoo koo gis ci benn réew. Man alla dayfan ladayhi naala matlubuhu min kulli ma yastahi min tayibaati xira. Nee na boo ñëwee ci Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, lépp lu ñuy berndee la gan da nga ko fay fekk. Benn muy bernde goo xam ne ci biir lay jëm, muy lu ñu lekk mbaa lu ñuy naan, wala berndeel goo xam ne berndeelug ruu la wala berndeelug xam-xam la. Nee na ki may wax daal, mbokki Serigne Touba yëpp ay jàmbaar lañ, ñëppay mag, ñëppay borom cër, waaye ñoom ñëpp maase nañ, dëppoo nañ, d'accord nañ ne ka ca gën a mag mooy Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Ixwaanu sayqil qadimil Mustafa kubara, lakinnahum bi ittifaaxi akbarul kubara. Mu doonoon koo xam ne ku mënoon a dimbalee la, ku mën a joxee la. Boo demee ci mbindum Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu, da ngay dégg mu koy wax: ataytu ilal mi'ta'i fi daarihil muxti li yuskiya sakwa minni al qabd bil basti, hamidul qisaali sabitul jahsi ummatun alifu nada fi aaliya al qasbi wal qaxti. Mu ne ñëw naa ci këru aji joxe kat bi kan Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, ki nga xam ne du jàmbat mukk te luñ ko jàmbat mu faj ko, ki nga xam ne bu jamono neexee, ki nga xam ne bu jamono naqaree dafay joxe, ki nga xam ne waxtu woo xam ne xéewal yi bari na, ki nga xam ne waxtu woo xam ne joxe jafe na dafay joxe. Mu ne ñëw naa ci këram. Kon ab tab la woon. Te boo demee ci Serigne Moussa Ka firndeel na loola, da ngay waxe naan: tabee tabee tabe ba mel ne marmar, te aaya aaya aay ba mel ne barbar. Faqiir ya woon fataaxi Daaru mën naan, faqiir ya woon fataaxi Daaru Muuti, amal na leen daaxif ya duñ ko fàtte. Jirim ya ak miskin ya ak ñay baayoo, nampal na leen ci saafaraam laaraayoo. Dagam yu rëy yaa tax mu saf faqiir ya, ndimbal la moo taxoon mu saf xaqiir ya, yërmaande jaa taxoon mu saf saqiir ya, teraanga jaa taxoon mu saf kabiir ya, ñamam yu neex yaa tax mu saf siboor ya, mbañum motoom maa tax mu soof safoor ya. Goreel na jaam ya, goreeloo na gor ya, ngorom gu rëy gaawala ngaan fa kër ya. Kon ab tab la woon, ndax Cheikh Ibrahima Diouf Almasari nee na: wa yuxjilul laysa yawmal ba'si muntashira wa yuxjilal qaysa yawmal juudi muqtadira. Nee na moom waxtu woo xamante ne dafay joxe, dafay gàccaal ab taw. Moo tax am na fu waxe naan: lim joxe ci fetal mënee su koo lim, lim ñee lim maye ci sàqit mënee su koo xam, lim maye ci sàq ki nag ak i mbalaan may na ma am sàq fa kër Balla Badiane. Kon Cheikh Ibrahima Fati borom daaru mi ngi noonu, nekk koo xam ne dundam gépp jeexal na ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, doon koo xam ne tànneef la. Xam naa dañuy taxaw foofu ba beneen rek, incha Allah rabbi. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Ñu ngi jégalu ñëpp ñi àndoon ak ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murda.
TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.